Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, delsiwaat nanu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen ci naafilay weeru koor, di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu Mbakke bi mu tuddee Qurratil Ayn fi tamyiizi baadi faraidil ayn. Nu toll ci guddik fukkeel ak benn. Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu anhu dafa wax ne guddik fukkeel ga ak benn, ku ci julli ñeenti rakkaa, bu ci ne faatiha ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallahu ahad, lu ci ne juróom-ñaari yoon. Guddik fukkeel ga ak benn, ku ca julli ñeenti rakkaa, bu ci ne faatiha ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu lu ci ne juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyi al azim 70 yoon. Julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama 70 yoon. Bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyi al azim 70 yoon. Julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama 70 yoon. Dees na ko jéggal bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj, te laaya ju ci ne dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak am at. Dana mel ni it ku goreel junniy jaam, saraxe junniy diinaar, reggal junni ñu xiif, woddu junni ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la walla lu tooy. Te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna akub xiif akuk ràgg ak saddum jinne, te dees na ko musal ci metitu dee, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.